Waaw, doomu aadama tax may wax naka su dul noonu, gëj naa leen gis, gëj naa leen dégg, noonu la demee. Xëy na dañ nekk seen, xëy na nag jotoo ñu dara nag, amuñ benn problème. Xëy na dañ nekk seen yite rek moo tax, mais gëj naa leen gëj gis, gëj nañ déggante.
Mais sénégalais dañ doon xaar Gris Bordeaux tey mu ñëw mu gunge doomam wala frère am sax la ñuy wax.
Ah, mais moom xam nga loolu moom la. Xëy na moom Gris Bordeaux, xëy na boo leen gisoon, xëy na boo leen ko posé woon question boobu, moom dina la mën tontu si loolu. Mais tey man mënoo tontu à place de Gris Bordeaux, xamu lu ko téye, xaw ma tam mooy lu ma lay wax rek, gi ñaa ko dégg, gi ñaa gis, xaw ma lu ko téye, xëy na ay téye moo ko téye ba xaw ma la moo tax ñëwul. Waaw, mënu ma si sori, ñu xëy noonu la dem, mais teewul tam mooy loolu, teewul gars yi ñu ngi def lu ñu war a def.
Socé, en tant que expert ci wàllu làmb, dimanche grand combat bi Sa Thiès ak Zarko, analyse bu ndaw ci ñaari état de forme, surtout seen dernière face to face, gis nga leen ku ci nekk taxawaay bi nga xamante ne amoon nga ko ci bés boobu.
Mais chaque jour Sénégal dañuy jaawale face to face ak làmb. Face déedéet. Chaque jour mbër wax loo xam ne face to face bu ñëwee làmb ji du woon loolu. Bu leen jaawale face to face ak làmb, face to face ñëw la pour jaay sa combat, coow dafay affaire, mais làmb leneen la. Jour làmb booy ñëw dañ lay yeb, say mbokk dañuy wax ak yow, yeb la, wax la noo war a taxawee, bokkul ak face to face ba léegi. Làmb la nag boo xam ne làmb la, ku ne mun daan sa morom, parce que xëy na nag revanche la. Mais Zarko ak dafa prouvé loo xamante ne tey jii munoo ko blâmer si kanam benn mbër. Amul ku mën a daan, amul ku mën a daan jamono toll nii. Sa Thiès la mbër la boo xam ne nag moom pour moom ku taxaw sa kanam moo la mën, moom loolu la ko Yàlla bindee. Day ñëw ak koo mun doon mbar bi sifflé mu ngi sa kaw.
Ni mu signature moom Sa Thiès, est-ce que war na bëre noonu?
Non, nu mu signature moom laa man loolu signature la rek. Xam nga signature bokkul ak bëre ba léegi. Signature ay wax la te bëre ay loxo koy def ak xam nga. Mais léegi ay taxaw wax la expliquer, mais xam nga loolu dara quoi, jàkkaarloo pour neexal combat la jàmm, mais jour lamb ak loolu bokkul. Jour lamb leneen la, lamb leneen la quoi. Ba pare ci nga lamb ñoom toll nañ foo xam ne tey ji si lamb, même mu jaay seen combat façon jaay boobu tamit, bu ñëwee jour lamb ji façon boobu la ñuy taxawee. Non. Déedéet.
Ok.
Parce que ku nekk tey ay kilifa ñu ngi sa ginnaaw di la yëpp di la wax ay conseil, xanaa doo mën a day ka doo mën a ñoom ñu nekk seen ginnaaw duñ dégg seen conseil, duñ déglu seen conseil. Xanaa ay mag seen ginnaaw xool nañ ñu signature, ku nekk gis nga, ku nekk gis nga sa mbër lu mu waxee. Amaana boo ñib bu ñibbi si kër amaana am na nooy waxee moom ba bu ñëwee jour lamb ji neneen lay bëree ak neneen lay comporté woo. Lamb la quoi, ku ne mun daan sa morom, lamb la.
Est-ce que am nga favori ci ñaari xale yooyu?
Bu dee favori c'est normal, parce que kii jël revanche kay mënul nekk favori sa lamb ji. Sa Thiès mooy ne favori parce que moom mooy may revanche.
D'accord. Beneen préparation bu ngeen jëmaat muy Ada Fass le 19 juillet, digganteem ak ki am moom di Liss Ndiago. Ñoom ñaar tamit def nañu face to face, coow li bari na, muy ñaari xale yoo xamante ni làmb ñu ngi leen di xaar. Mais en tant que doomu Fass, kaddu yi nga xamante ne rek di nga ko am ci ñi nga xam dañuy wax ni Liss daf moo dàq bëre Ada Fass ñaari yoon.
Waaw, ñooñu dañoo xamul lamb rek. Képp ko taxaw ni la ah Liss Ndiago moo dàq bëre Ada, da yow xamoo lamb wala waxu far ngay wax. Liss Ndiago mënut a dàq Ada Fass bëre, munul nekk sax. Waxuma waxu far, Ada dàq bëre 1000 Liss Ndiago milam boo tegoon 1000 Liss Ndiago Ada leen dàq bëre.
Ada Fass
Barke c'est lamb, c'est que lamb doy waar rek, te lépp sax mun naa ne sax moom la sax. Bu ko neexoon tey du bëre ak Liss Ndiago sama de la ndax xoolu ko sax. Mais moo lu ma lamb doy waar rek. Mais Ada moom bëre moom lamb leneen la, mais Ada mun a bëre, man su ma koy expliquer fii sax duñ fi jóg.
Dafa mën a bëre.
Lépp la mën si bëre de moom Liss Ndiago lu mën a bëre Ada mën na fukkam. Lamb nag nit ki di nga ko dàq bëre mu demee neneen, lamb la quoi. Mais bu mu teglu bu xalaatee loolu Ada mën na ko daan ba ñibbi ba sax du xam lu ko Ada daane.
Ok, moom mi def si boppam Liss Ndiago jàpp ni Ada Fass da ko ragal ba noonu lay doxalee sax.
Mbër bi yàgg topp ma sax da ngay gis ne moom dafa xam nga dégg yow da nga ko ragal parce que moom mooy topp. Xam nga koy topp yow comme nga kaay bëgg a bëre nit ki di ko topp. Soo kooku su bañee da ngay dem ba jàpp ne kooku da la ragal, fekk ragalu la sax. Loolu rek moom moo jàpp loolu rek, mais xaaral ba bés ba rek incha allah le 19 Yàlla may gudd fan ak wér ñu ñëpp fekkee tal.
Mais Socé, ñaari xale yi ñu wër a ci bëre weccante am njaay joxal Jóob, loolu dina doy waar de.
Déggoo lu ma la ba fi ne salaamaaleykum, Liss Ndiago foog Ada jàpp lamb jeex si bëre. Fu ñu jàppantee lamb ji fa lay yem, du buuse sax ay da koy daal.
Mais Socé, balaa ñoo jàppante nañ xeex de.
Waaw, déggoo lu ma la Ada mbër bi daa xeex si lamb ji du moo ko muy la Ada dëgg xaaral nga fàtte. Ada xool nga nu muy taxawee si lamb, duma Ada yombul si lamb de mbër. Ku daa xeex si lamb ji mënul duma Ada muy la dëgg su ko mënoon da koy def waaw.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax
Maa lay bëggee boo bër ma doole si leen ba su mu indee xeex dina gis li ko métti si lamb ji incha allah.
ak kaawo yu Liss Ndiago jóge
Waaw waay kaaw yooyu moom laa la bul jaawale.
dóor Zos mu daanu, Lac Rose mu daanu, Socé.
Zos xool taxaw da xam nga chaque jour da ngay xool. Waaw xoolal léegi jàngatal mbër yooyu bu ñuy bëre moom seen gàdda fa la nekk ba muy am coup boobu ak par rapport Ada su bëre fa la gàdda mi taxaw. Da ngay analyser après boo demee boo xoolee ba pare boo ñëwee ñu waxtaanaat maa yow incha allah.
Waaw, neex na aja ko jaajëfal.
Jaajëf.